Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Ami internaute de Feeling Dakar, ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moo ñeel boobule dossier di dossier Hiba Thiam. Comme niñ leen ko waxee woon rek, lépp loo xamante ni daal dina am ci dossier bi rek, dinañ leen ko daal di andil, leeralal leen ko ba mu leer. Ba tax na sax li nga xamante ni moo di dossier boobu noonu daal dina avancé bu baax a baax, ndax li nga xamante ni moom moo di bande boobule daal dinañ leen jàpp. Ba tax na sax ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekkoon ci cerveau bi, ñu gën ci ràññee ki nga xamante ni moo di Dame Amar, nekk doom ci Ahmed Amar, ak ki nga xamante ni moo di Jibril, ñu gën koo xam ci turu Neex. Ba tax na ñoom ñëpp daal dinañ leen jébbal li nga xamante ni moo di procureur bi niki tey ci àllarba bi, contrairement ak li nga xamante ni réseaux sociaux yi ñu ngi ko doon fësal, muy ñooñu noonu dañ leen daal di libéré. Ba tax na sax li nga xamante ni moo di autopsie boobu noonu, lu mu daal di confirmer rek mooy ki nga xamante ni moo di Hiba Thiam est morte suite à un arrêt cardiaque causé par une overdose. Ba tax na ñoom xale yooyu noonu ci li nga xamante ni moo di appartement boobu nekk Almadi, ñoom liñ fa nekkee woon rek muy tux, naan ak li nga xamante ni moo di utiliser drogue. Waaye nag am na ci koo xamante ni mel na ni drogue boobu laalu ko woon benn yoon, muy benn xale bu jigéen muy wuyoo ci turu Ayla. Moom nag benn Française la d'origine tunisienne. Na ni moom nag copine Dame Amar la. Information yooyu nag, ki ko daal di joxe rek mooy ki nga xamante ni moom moo di Neex. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Libération nag, nga xamante ni moo daal di joxe nouvelle bi, ki nga xamante ni moom moo di Dame Amar, Ayla, Diadia Tall, Louti Ba, Choupette ak Neex dinañ leen daal di déféré fi nga xamante ni moo di ca parquet ba ni ki tey ci àllarba bi. Ñoom nag dañ leen daal di poursuivre ngir li nga xamante ni moo di association de malfaiteurs, usage de drogue ak non assistance à personne en danger ak li nga xamante ni moo di violation de la loi sur le couvre-feu. Amadou Niane nag moom, lu ñu koy daal di toppee rek mooy li nga xamante ni dafa daal di couvrir ki nga xamante ni moom moo di Dame Amar. Ginnaaw bi nga xamante ni moom Dame Amar moom la ñu ngi koy toppee ngir li nga xamante ni moom moo di association de malfaiteurs. Mel na ni tamit affaire bi benn agent de police daal dina ci impliqué wu, ndax L'Observateur mu ngi ñuy xamal ni que benn agent de police aussi daal dinañ koy arrêté ci mbir mi, ginnaaw bi nga xamante ni daal dinañ koy fay lu toll ci 20 000 francs ngir mu transporter li nga xamante ni moom moo di invité yi, jëlee leen seen kër, yóbbu leen fi nga xamante ni moom moo di appartement bu nekkoon fële ci Almadi, nga xamante ni fête bi fa la doon amee. Mbokku internet yi, ñu yem ak yéen fii. Lépp loo xamante ni avancé war na ci dossier bi rek, dinañ ci ñëwaat ak yéen, décortiquer leen ko ba mu leer.
Site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.